Mooy Karim, nit ñoo xam ne nii instant yi dañoo fekk réew mi ñu yàq lépp. Ñu war di defaraat. Tey nga bëgg ñoom ñëpp liñ jëloon engagement yooyu yëpp ñu def ko ci benn 3 11 mois. Ñoom par benn benn ñi ngi teg seen i jéego. Tey lan mooy sa problème tey yow exactement te la nga xam ne la nga doon xeex ba tey? Ñoom ñi nekk ci yow nga ne léegi ñoom nekkuñ ci dara, c'est-à-dire ngay xeex beneen, nga dem ci beneen côté mel ku leen di xeex. Lan mooy problème boobu instant yi?
Non, dégg mooy si la xam nga nekkul ci dara. C'est que moo tax gis nga Mohamed, il faut gis nga Mohamed, gars yi, il faut ñu arrêter aussi yi ñuy def quoi. Non, xam nga la moo tax gars yi war a arrêter yi ñuy def. Man Abdou Karim, man j'ai pas dit que ni xoola que ñi xam nga la laa wax. Dama ne ñoom ci li ñu nekk nii, dafa am lu ko waroon jiitu. Man loolu laa wax. Man laajuma, man kenn laaju résultat ci un an, mais même bii moom 11 mois weeru koor dañu am un an, kenn laaju leen résultat. Man laajuma leen résultat. Kan moo mën a développer réew ci un an? Kenn waxul loolu. C'est que loolu ñi koy wax ñëpp, en fait ils sont pas de bonne foi quoi. En réalité malhonnêteté intellectuelle la, dañuy jëm a jaxase wax yi. Mais dama ni mën nañu actuellement, mën nañu, ñoom am nañ majorité Assemblée nationale. Balaa ñuy lever immunité parlementaire kenn, balaa ñuy dox yooyu, lu tax njëkku ñuy jublu ci réforme yi?
Mais Karim, kon yow da ngaa nekk, c'est-à-dire tey yow yaa war a wax gouvernement booy wax, dafa mel ni yow yaa war a wax gouvernement bi fan lañ war a njëkkee ak fu ñu war a njëkkee.
Ah, léegi rek xanaa nekkuñ ci démocratie. Man amul droit wax sama xalaat? Waxuma du man maay wax de, man damay wax sama xalaat. Ñoom ñoo jëloon engagement yi, man waxuma de. Ñoom seen engagement lañ jëloon. Xam nga yow boo ñëwee indi ma man en personne, jël sama personne rek, débat bi du am sens parce que man ma personne importe peu.
Non, mais yow laay laaj nga tontu rek. Man sax man laaj la rek ay questions yu may kii la di la ko posé.
Léegi xam nga soo ne ma yow Karim, yow yaay wax. Gouvernement fan lay commencé?
Waaw.
Balaa ngaa attaqué kenn di àtte di utiliser justice bi, doo njëkk a libérer justice bi. Da nga ñëw ne yow da ngay def ay réforme nga war a njëkk a def kay. Réew ko ay réforme moo ko yor. Réforme mooy li nga xam mooy tax réew mi toog, mooy fexe ba def ay réforme, changer constitution bi, changer institution yi, ñu voté ay loi, defaraat lépp, ñu toog teg Sénégal yëpp ëtt yëtoo, ñu def benn lë nga teg, ñu xam ne justice bi indépendante na, ñu ne député yi moom seen bopp, ñu def ay proposition de loi. Mais loolu la ñu waxoon, non? Waaye léegi loolu yow boo ko waxee te respecté ko, président dafa waxoon ne day bàyyi di siéger au Conseil de la magistrature, mais dindiwu ko, mi ngi fi. Te balaa ngaa àtte, balaa ngay dem di jël rapport Cour des comptes, balaa ngay jëli dara, balaa ngay dugg ci justice bi di xajamal muy indi ay problème, yow li nga war a def, def ko ba pare. Yow ba nga xam ne commencement bi, fondement wu kër gi da nga koy wàcce, da nga ñëw fekk toit boo xam ne baaxul, da ngay dindi fondement bi, màbbal lépp ba pare, bale ko ba raser ko, def beneen fondement bu bees. Fondement bi mooy réforme yi. Loolu kay jarul sax, loolu jarul faire ijji pour comprendre ko, mon frère. Jarul faire ijji pour comprendre ko, mon frère. Qu'on se dise la vérité, on est d'accord? Noonu la demee. Maintenant les gars yi ñoom dañu bëgg maanaam nit ñoom au Pastef jël seen i engagement, wax ñu ne bu ñu ñëwee li ñuy njëkk a def, dañuy def temps, dañuy def temps, dañuy def temps, dañuy def temps, defuñu ko ba noppi nekk di juutal maanaam la charrue, def la charrue avant les bœufs. Après ñu ne ñun nañ noppi, bu ñu ko wax quoi, nañ noppi, du ñun ñoo war a wax Pastef lan lay def. Déedéet, réew ñun ñëpp ko bokk, ku ne amul droit wax sax la. Am naa droit su ma gisee lu ma d'accord, ma ne d'accord, on est d'accord. Loolu la, am naa droit su ma gisee lu ma d'accord. Mais Mohamed, mais su ma d'accord, ma d'accord ma gën.
Non, waaw, léegi man damay poser question rek. Léegi am nga droit, d'accord. Et da nga may baal, ma am benn patriote boo xam ne dañ ma envoyé message, ma teg ko nga déglu rek.
Mohamed, il faut demander à Karim. Parce que dama ko dégg.
Non, mais c'est quelque chose de normal du.
Justice bi Ousmane
Attends, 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 oui, xam nga. Xam nga, non, arrête naa, mais xam nga, dama lay expliquer, dama lay expliquer, dama lay expliquer. Dama déglu naa ko ba pare avant ma la koy tegal. Man du ma teg lan loo xam ne dalay ñàkk teggin wala doon jamais.
Xoolal, xoolal, dama la wax benn affaire quoi, s'il te plaît. Mohamed.
Waaw.
Man dama la quoi, xam nga après di nga teg sa audio, ah, dama lay bàyyi nga teg sa audio quoi. Mais
Non, boo ko bëggul du ma ko teg. Question rek la lay poser, question la.
Non, man c'est que man problème en réalité man dama bëgg ñu jiwoo benn affaire quoi.
Maa ngi déglu.
Man ay nit yoo xamante nii dañu far ba du ñu dégg raay jàkkaarloog nit mu wax dara, weddiwaat ko, nga ko ne di ko support. Man munoo du ma la bàyyi ci réseaux sociaux yi ñu ñëw jël may accès. Man dama lay may ñoom accès ci man noonu.
Mais ñoo xam, mais moom kenn xamu ko de.
Seen commentaire rek.
Non, mais kenn, non, mais xamul leen. Mais man may jël ay question rek posé, mais question yi avant ma la koy tegal, dama ko déglu pare.
Yow, say question yow. Sa question posé ko yow. Jaarale ko si yow nga posé.
Waaw, amul, waaw ji, non, amul problème. Boo bëggee mën naa la ko tegal ba.
Moo tegal audio kenn koo xam ne xaw ma ko quoi.
Non, mais Karim, bu fekkee ne dama jàpp ne rek ñoom dañuy participer.
Ci groupe la, ñoom ñi ci participer, am ñenn ñoo xam ne ay APR lañ, ñi nekk ay patriotes, kenn ku nekk posé question. Donc ñu jël question yi, recensé yi nga xam ne nii jàpp nañ ne yu jub la, yoo xam ne yu tegginu la, ñu jël posé ko. Question amul lenn loo xam ne ni dalay ñàkkal teggin wala wax loo xam ne nii lu grave, jamais de la vie, ndax du ma ko teg sama live. Donc loolu kese la woon.
Mamadou, je suis d'accord avec toi. Problème bi lenn kese mooy, xam nga, man sama problème yëpp loolu la. Xam problème bi lan la? Man maa bëgg nga xam ni yow, question bu ñu la posé, boo xam ne dañ ma ko posé man. Ah. Yow boo déggee question bi, yow nga déglu ko. Nga déglu ko yow kese. Yow nga posé ko sa bopp, yow ma xam ne yow yaa ma ko posé, ma tontu.
Ok, amul problème.
Xaw ma ko. Mu traîné, xaw ma kan laay tontu, man du ma dugg si yooyu.
Amul Ok, loolu amul problème.
Ñi xam ne ànd ñu seen mayen, mais man nañ leen tontu man.
Waaw, mais booy wax nit ñi ànduñu seen maayen, dafa mel ni yow même vidéo boobu def nga ko, nga ne Pastef xamuñu patriotisme. Am na beneen moo boo waxaat ne waa Pastef ay taalibe Sonko lañ.
Mais dëgg la.
Duñ ay patriote.
Mais dëgg la.
Mais ba pare nag nga yokk ci beneen. Am na fenn foo waxee ne c'est-à-dire contradiction bi nga xam ne nii def nga ko benn vidéo ba nga xam ne ni da ngaa wax ne patriotes yi ñi tekki seeni t-shirt ak seeni bracelet. Te Karim, yow yaakaar naa ne da ngaa bokk, da ngaa yor, def nga defal nga ay t-shirt yoo xam ne nii nitu dëgg la. Waa kay, moom nga sol. Léegi yow, nan nga mën a waxee nit ñi ñoom ñu tekki seeni bés, yow nga sol sa bés, c'est-à-dire ak patriotisme li leen wax? Loolu rek laa la bëgg laaj.
Waaw, léegi da ngay déglu may expliquer la.
Maa ngi déglu, waaw.
Li indi coow li, il faut gis nga, moo tax des fois c'est bien de c'est très important. Et puis j'aime beaucoup ta question. Xam nga lu tax? Gis nga, dañuy commencer d'abord ci ban? Ci Pastef ay taalibe lañu.
Waaw.
Taalibe, xam nga mooy lan? Mooy ku dem di takk njëlu Ousmane Sonko, mooy naan lu mu def rek baax na, ñun ko waxee baax na, lu ñun du ñu réfléchir, lu mu def rek ñun d'accord nañ si. Yow nit da nga yor sa xel. Patriote du mel noonu. Patriote mooy koo xam ni intérêt peuple bi moo ko war a ñor. Ousmane Sonko nit la, mën na juum, matul, day juum. Nit suy juumee dafa baax ñu ne ko da ngaa juum. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam bi nga xam moo gën ñëpp sax da doon wax ñu ne ko sa xalaat la wala alxuraan la, bu dee xalaatam la ñu waxtaan ci. Waxtuma la ak Ousmane Sonko nga xamante ni nit simple la, politicien kese la. Beneen bi mooy dama bi ñu génnee prison, association des détenus de Pastef dañ may invité benn conférence animée di waxtaan ci patriotisme. Bi ma ñëwee, ma ñëw si conférence bi, ñu ne bon, man lañ invité pour ma waxtaanee patriotisme. Ma ñëw wax leen ne leen lan nga gisee, man ne li ma gis ngeen def ko du patriotisme. Xalaa leen ko waxee, ñoom ñoo ma invité de. Ma ne leen yéen, man gisuma patriote ci yéen, xam nga laa gis yéen ay taalibe, parce que dama ñëw fekk fa ay njëlu Sonko, ay badge Sonko, ay brassard, ay brassard. Ma gis, ma ne leen en réalité ay bracelet. Ma ne leen en réalité yéen, bu fekkee ni bracelet par exemple takk nga ko, ah, nga nekk Pastef, nga takk bracelet, ngay liggéey ci mairie bi, nga nekk par exemple officier état civil, nga takk bracelet Pastef, am kenn ku ñëw nekk Pastef par exemple, moo tax mu takk bracelet Pastef, am koo xam ne moom takkul bracelet Pastef, est-ce que loolu mënul am influence ci liggéey bi? Bu fekkee ñoom dañuy rang, est-ce que yow, parce que nit kese la, xëy na yow doo ko def, xëy na man du ma ko def, wala xëy na man ma def ko. Su ma gisee ko takk bracelet Pastef, man ma nekk Pastef, man mu est-ce que du ma gën a toppatoo kooku avant may toppatoo keneen? Est-ce que du signe buy tax manque de, maanaam bañ a égalité bañ a am si administration bi? Foofu c'est pas politique, foofu c'est l'administration, te loolu dañ ko doon xeex. Loolu laa doon wax de, mooy leen ba pare patriotisme en réalité du topp benn nit ne lu mu defee noonu la, lu mu wax rek noonu la, déedéet. Patriotisme mooy koo xam ne Sénégal moo koy ñor, lu dal Sénégal rek dal na ko, ak Sénégalais bu mu mën a doon, koo xam ne intérêt Sénégal rek moo koy tax a jóg. Comprendre nga bu baax fi may expliquer? Lii kese la, du leneen. Jàmbaar, man je n'ai rien contre Ousmane Sonko, je n'ai rien contre Pastef, je n'ai rien contre l'autre là, comment il s'appelle, Macky Sall wala keneen ak keneen ak keneen. Ce qui m'intéresse, c'est le Sénégal. Problème mu Sénégal laay wax. Boo ma wooyee ci patriotisme laa lay wax. Patriotisme nag mooy koo xam ne Sénégal, patrie bi moo koy ñor, réew mi moo koy ñor, moom mooy primé si kaw lépp. Man loolu laa gëm, te ñoom gisuma loolu ci ñoom. La preuve, Ousmane Sonko taxaw na jàkkaarloog ñoom, wax dara, weddiwaat boppam, waxaat, weddiwaat boppam, ñoom ñu koy tàccu. Demal Assemblée nationale bari ci démb. Ousmane Sonko day taxaw di wax loo xam du dëgg, ñu xam ne lii du dëgg, mais ñoom ñëpp ñuy tàccu.
Mais lu waa léegi mën nga ñoo indi lan la wax loo xam ne du dëgg?
Mais Ousmane Sonko dafa ne.
Wax ñu ñaar rek, comme que wax nga ne am na yu bari yu mu wax.
Lii du jeex. Ousmane Sonko wax na ni moom caisse noire dafa xaraam. Taxawaat.
Yaakaaroon ne que il a bien expliqué ci Assemblée nationale.
Ousmane Sonko dafa ne caisse noire dafa xaraam, taxawaat ne caisse noire moom waxu ko, te wax fi mu taxawoon ne wax na ko, Moo ko wax, foo la taxawaat weddi ko ne waxu ko. Mon frère, mais gars yi di ko tàcc ci caisse noire dafa xalaat. Ousmane Sonko taxaw na foofu ne ñun Pastef, ah, loi d'amnistie bi ñun bugguñu ko, nañ ko dindi, ñun soxlawuñ ko. Gars yi di tàccu. Te tey gis nga leen, kii dafa ñëw, Thierno Alassane Sall dafa indi loi d'amnistie, amnistie totale. Ñoom ñu jël amnistie partielle, abrogation amnistie partielle, jëluñu am abrogation amnistie totale. C'est-à-dire yooyu laa lay wax, te dafa am contradiction yi dañoo baree baree bare ba c'est pas la peine. Ousmane Sonko dafa waxoon dañuy wàññi train de vie état bi. Dafa waxoon ne ñun soxlawuñu FMI, soxlawuñu Banque mondiale. Ousmane Sonko moo ñëw di lever, dem di lever ay subventions yi nga xamante ni Macky Sall mi nga xam ne lu nekk dégg na ko, lu nekk def nañ ko ko sax, xeex ak moom, au moins doon na jéem a góorgóorlu sax di jéem a maintenir, di jéem a gérer li nga xamante ni moom mooy subvention yi nekkoon ci courant bi, nekk ci ndox bi, nekk ci yenn affaire. FMI imposé, FMI di xëccoog ñoom, di bëre, di naxanteeg ñoom. Ousmane Sonko dafa ñëw rek rëpp jaaxaan, lu ko FMI wax mu ne waaw, yéen jox leen ñu rek. Te moom dafa waxoon soxlawul xaalis étranger yi. Léegi c'est des questions yoo xam léegi ñu ne ñu yéen nii question yéen du ngeen ko posé quoi, lii yéen du ngeen ko wax. Mais nañu waxante dëgg frère, loolu taxul woon ñu doon xeex. Ñun dañ doon xeex pour Sénégal am souveraineté, dañ doon xeex pour génn ci franc CFA, dañ doon xeex pour moom dafa ne ni moom mën na fexe ba Sénégal ci biir réew mi ñu fexe ba mën a use suñu pétrole, use suñu gaz, use suñu zircon, use suñu lu nekk loo xam ñun ñoo koy moom, gérer suñu réew. Mohamed.
Waaw, léegi Karim, dégg naa la, mais man li ma bëgg comprendre tamit mooy yow ci sa xalaatu bopp nga waxee noonu, kon mën nañ koo nangu. Mais Karim, fi may laajee rek mooy yaa ngi jiite Nitu Dëgg ba tey?
Nitu Dëgg?
Waaw.
Non, mais jiite mooy lan? Non, juste man.
Ndax njiit nga ba njiit bokk nga fa, yaa ngi fa bokk ba tey?
Maa ngi Nitu Dëgg kay.
Waaw, Nitu Dëgg. Dañoo gis ne lu waral, ban gis-gis nga am ñoom bay naa ak les consorts ñoo xam ne dañ faa génn?
Waaw, ñoom dañu bokkoon di ànd. Nekk ci mouvement, ñu dem ba gisatuñu seen bopp, ñu bàyyi mouvement bi. Ñi ci nekkoon bàyyi bari na. Ba mouvement bi, xam nga kañ la? Après Y'en a marre 2014 ba léegi ñu ngi xeex. 2014 ba léegi, 2014 ba léegi ñaataat la? Xam nga 2013, 2013 ak léegi ñaataat la?
Ah, yàgg na.
Waaw, léegi dañoo ànd di xeex. Xeex nag, li Thomas Sankara di wax rek, révolution bi oto la rek buy dem, arrêt bu mu romb, ku ci nekk boo ci gisee sa bopp, gis ni oto bi day jaar ci yoon bi nga jëm, nga yéeg. Boo demee ba yegg fi nga jëm, da ngay wàcc. Ñoom peut-être dañoo yegg fi ñu jëm, man yegg, ñun yegguñ fu ñu jëm. Nitu Dëgg, principe am du ay xeexal xeex ak Macky Sall, du xeex ak Ousmane Sonko, xeexuñu kenn. Ay principe la ñuy xeexal Sénégal. Principe yooyu fekk gis ñu ko, dañuy continuer di combattre suñu combat. Ñun ay sentinelle lañ, faruñu fenn. Léegi fekkee yow da nga gis ne Ousmane Sonko doy na la, gis nga ni liggéey bi yegg na, kii dina matale lépp, yow après àndal ak moom. Mais man du ma ànd ba ñu nekk sentinelle taxaw. Ñun du ñu ànd ak ñoom, ñun dañuy nekk sentinelle taxaw fi ñu taxawoon, parce que yàgg nañ ko wax ne ñun ku ñu jàppale ànd ak yow xeex ba nga jot pouvoir bi, dañuy wàcc taxaw jàkkaarloog yow, nekk sentinelle di la surveiller ci lépp lu ñu àndul, ñu ne la ànduñ si.
Waaw, léegi.
Te loolu yàgg nañ ko wax fa.
Dafa am benn wax boo wax léegi ne ngeen ne ko koo leen àndal ba pare da ngeen di wàcc toog xool pour mu jàll. Mais yow Karim, yow su ma lay laaj, yow politicien nga wala nitu dëgg ngay xeex? C'est-à-dire, j'ai pas compris.
Mohamed, yaa may faj quoi, politicien nga kay.
De damay laaj rek, politicien kay mooy ku damay laaj rek. Sëñ Diouf, loolu nga ci mën a wax.
Non, vraiment man dama jàpp ni régime bi ay cuune lañ quoi.
Dégguma.
Seen cuune chaque fois dañ koy gën a wane. Ay jàpp yu ñàkk fayda yi, arrestation yu ñàkk fayda yi, ay jàpp nañ diw, bàyyi nañ. Ñoom dañu waroon éviter yooyu. Ñu ngi ko commencé nag ci ay commissaire Keita ak ay Macky, Diomaye ak Sonko dañ doon xeex. Ay nu mu tudd l'autre là, comment il s'appelle, ay kii, ay après commissaire Keita, Moustapha Diakhaté, nga xam ne lu mu wax ku frère Pastef alku nga xam ne paaw li mu wax ci ay totte, loolu am benn sens. Ñu arrêté ko si di ridiculer justice bi, mu génn encore gën a manque de respect justice bi, waxaat, répété les mêmes propos, dara fekk ko si. Moo tax des fois lu toll ni justice kenn du ko foowee. Justice dañ koy, kenn du ko foowee parce que dafa doy waar. Am na yoo xam soo ko defee da ngay discréditer justice bi, da ngay ñàkkal fayda magistrat yi, te magistrat yi dañoo sacré, dafa sacré, justice dafa sacré, Yàlla dafa fonk justice parce que mooy lépp.
Léegi Karim, ñoom li ñu wax ñeme nga ko waxaat?
Non, yow déggul la xanaa, man du ma wax yooyu parce que ànduma ci, wax naa la ko. C'est que maa
Waaw, léegi yow loo àndut, léegi damay laaj yow loo àndut, lu tax loo àndut yow nga xam ne kon mooy lu baaxul.
Waaw.
Waaw, léegi loo àndul baaxul, bëggoo koo wax. Léegi nga ne les justice war te teg, war cee teg daanam ba war ko.
Waxuma loolu, moo tax ma ne déggoo ma.
Léegi li mu wax yëpp, justice lan la waroon def?
Ngay xam nga kii.
Mohamed.
Imam Bamba Sall, xam nga ko?
Imam Bamba Sall, waaw, xam naa ko, waaw.
Imam Bamba Sall dafa wax carrément ne jigéen bu voteel Amadou Ba, teg ci baat bu ñaaw. Te man waxuma ko quoi, baat bu rus naa si jara. Azoura Fall dafa wax saaga président bi, ñëpp dégg ko. Docteur Diallo dafa wax saaga ndey ne ku bokkul Pastef nangam tan nangam, dara fekk ko si. Ma am na wala amul? Yow gisoo ko, yaa ngi si net bi, yaa ngi gis affaire yi. Est-ce que gis nga ci ñoom kenn ku procureur interpellé? Waa léegi yow saaga ndey président de la République du Sénégal, man du ma ko mës a def ci àdduna. Man sama noonu sax du ma ko saaga, du ma saaga, waxatuma la ak mu toll ni président. Léegi yow ah taxaw di saaga jigéenu Sénégal, yow léegi yow loolu nga def ko, ah dara fekku la si dara dara. Yow nit taxaw ne alko ak saaga ndey bu gën a garaaw. Mais Mohamed, je t'ai posé une question, mon frère.
Non, man damay laaj rek, man maay posé question, man damay laaj rek. Man kay damay laaj rek, man dama laa laaj ndax ñoom li ñu def comme que àndoo ci.
Non, ànduma si, non, ànduma si, mais dama am justice.
Léegi boo ci àndul, justice bi kon lan la war a def? Daf la war a bàyyi ñëpp di saaga?
Déedéet, mais am na
Ah kon justice lu mu war a def? Justice lu mu war a def?
Mohamed, yow dafa mel na nga ragal waa Pastef quoi.
Ah man non, Pastef laa, man nag Pastef laa nag.
Ah oui, noonu lay demee kay, yow kay Pastef.
Ah mais yow man wax na, man kay man Pastef laa boo duggee sama
ah. Non, mais nag, mais cette émission yi nice na trop, mënoon nga bañ a far fenn nag. Cette émission yi.
Non mais déet, man moom.
Dégg nga, dégg rek, dégg nga.
Waaw.
Justice dafa war a équité. Mooy ku def dara sulul noonu, looy bañ nga bañ ko fépp, doo ko bañal kii nangul ko kee. Loolu la ñu doon jooy ci Macky Sall, non? Dañoo Macky Sall affaire justice à deux vitesses la. La ñii di saaga, waxoo leen dara, keneen farul ci yow saaga ñu moo ñu jàpp ko vite fait. Loolu laa wax di, loolu la ñuy jooy ñun di, te loolu lañ doon xeex ci Abdoulaye Wade, doon ko xeex ci Macky Sall. Kon foog nañu loolu ñun du dépassé nañ ko quoi. Mais waxuma ni ñi ko def li ñu def baax na, déedéet, mais comme li ñu def baaxul, mais ñi ko njëkk a def, lu tax jàppoo leen? Parce que dañoo far ci yow. Loolu moo tax may la ñoom fi ñu dañoo def la charrue avant les bœufs. Bu ñu libéroon justice bi, magistrat yi ñoom ñooy lijjanti loolu seen bopp. Kon du ñu xaar procureur di am ndigal, comme ni Ousmane Sonko waxee, man maanaam procureur jàppal diw, mu dem jàpp diw. C'est que yooyu laa wax, loolu di xeex ba sonn.
Kon yow da ngaa jàpp ne président fi mu toll nii ñoom ñooy wax léegi jàppal diw, ñu jàpp diw, bàyyi ji comme Macky Sall li mu doon def.
Gëm naa ko de.
Sax laaj la, man moom comme tey comme question laa lay posé, mënu maa ñëw di def contradictoire ak yow, donc question rek laay posé.
Kon moo gën de, en tout cas.
Waaw, non, contradictoire ak yow, dama lay posé question rek nga toog, amul problème, mais kon yow loolu nga gëm.
Loolu la man di sama chargeur bi gain, xaaral ma xool. C'est-à-dire xam nga, pour te dire, ah xoolal, par exemple bu ñuy wax ci dossier Cour des comptes yi, par exemple Mimi Touré, Cour des comptes épinglé wu ko. Ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu foofu Cour des comptes épinglé wu leen. Par exemple bu ñu waxee si am na dossier yoo xamante ni ay responsabilité lañ yoroon, ñu jox leen contribuable Sénégal, ñu gérer ko ba pare dóor ko, ñu épinglé leen. Balaa ñuy dem ci tali ci ay waxuma Farba Ngom kenn war ko interpellé de, waxuma kenn war ko topp de, waxuma kenn war ko topp ay Amadou Sall de, mais ñooñu responsabilité yi nga xam ne ñii yoroon nañ ko, am ay cachet, seen signature nekk, seen tur nekk, ñoom ay responsabilité, ay ministère, ñooñu bu ñu leen toppalee bàyyi ñi di topp ñële, qu'est-ce qui doo yow doo am jiixi yàq.
Mais Karim, est-ce que juumoo ci sa wax ñi bàyyi ñii def ne, est-ce que ku la wax ñoom dañoo bàyyi, ñoom bàyyeeguñ, ku la wax dañoo bàyyi?
Mais war a commencé, mais la moo tax yow nga nangu ñuy juutal saret bi après nag bi?
Mais yow tamit, yow la lu tax nga bëgg ñoom ñu commencé fi nga bëgg wax? Man loolu laa mënta comprendre.
Parce que foofu yow am nga rapport yoo xam depuis 2019, c'est-à-dire yow lu leer naa ñu loo xam mi ngi nii sa kanam, nga dem di mu am yeneen rapport yoo xam yu bees, nga bëgg song yu bees yi, bàyyi yu njëkk yi.
Mais waa Karim, est-ce que yow nekk nga? Waaw, maa ngi dégg.
Léegi man dama ne la léegi, par exemple yow léegi un man képp ku sàcc alalu réew mi na leer, ak koo mën a doon ak foo mën a doon, yoon da laa war a topp. Koo mën a doon, foo mën a doon, boo defee rapport, boo sàcc alalu réew mi, dañ yoon da laa war a topp. Mais dama ni compter, kenn du gis un di bàyyi dem jékki-jékki dali sept, huit, neuf, 10, da ngay naan un, deux, affaire suite logique la.
Mais yow Karim.
Waaw.
Benn laaj laa la bëgg laaj, Karim, yow sonnoo?
Sonn mooy?
C'est-à-dire nit koo xam ne nii, par exemple su may laaj Karim lu muy xeex, question boobu, Karim lu muy xeex exact?
Mais Mohamed, da ngay déconner quoi. Yow li ñu toog fii ma wax la ko yëpp.
Non mais Karim.
Mu principe.
Lu tax ma laaj la, mais lan, c'est-à-dire, ah waaw, non, sama question moo ji, waaw, ok, vas-y.
Xam nga lan lay xeex? Injustice.
Injustice.
Xam nga lan lay xeex? Pour Sénégal ah nekk dëkk bu mucc ayib. Damay xeex pour justice bi indépendante. Damay xeex pour ñu am ay député yu comprendre lan mooy député quoi. Xam lan mooy député.
Kon Léegi député yi xamuñu luy député instant yi ci yow.
Ñu ko ci xam bariwul de. Bu fekkee am na ñu ko ci xam tamit, jëfewuñ ko.
Ndax gis naa fi ay député yoo xam ne yàgg nañ taxaw di casse train de vie état bi, di déconner, di casse train de vie état bi dafa ëpp. Oto yu ñu jëndal député yi, naan député yi nangam nangam. Ñoom fi mu toll nii ñu ngi yokk budget Assemblée nationale, te ni ñu ne réew mi dafa dëgër, ñu ne parti noppi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc loolu du débat bi. Du ko tax ñu fa sax taxaw. Li ñuy xeex mooy dañoo gisagul yoon bu tax li ñu diggante woon ak ñoom ñu respecté ko. Li may xeexee leer na. Man toog naa Ousmane Sonko mu wax ko, ma posé ko samay question, benn bu nekk ma laaj ko ci jour boobu noonu. Bi ma toogee Ousmane Sonko mu wax, jour boobu laa ne kii moom ñàkk koo jàppale erreur la, parce que kii engagement yi mu jël nii benn politicien nangu ko jël. Kii kat bu ñu ko jàppalee Sénégal dina defaru. Léegi su fekkee dafa ñëw moom changé change, dama wax te forcément ànd ak moom. Man maa changé wala moom moo changé, moom moo bàyyi li mu waxoon. Yii kese la. Man loolu la ñuy xeex. Ay sonno sonn mooy lan? Man comprendre ma ay sonno mooy lan.
Non, su ma waxee mooy nit bu sonn mooy nit koo xam ne kenn xamul fu mu jëm.
Mais
mooy koo xam ne kenn xamul lu muy xeex.
Yow léegi, waaw, léegi yow xam nga fa Ousmane Sonko jëm nii?
Ousmane Sonko.
Waaw.
Wala ñoom Ousmane Sonko. Su fekkee question da nga ma ko posé, mën naa laa tontu.
Non, c'est que ça da ngay déconner.
Non, déet, su fekkee ne question da nga ma kaa posé, mën naa laa tontu. Mën naa laa tontu.
Non, li ma la bëgg a xamal pour nga comprendre ko mooy il faut pas avoir peur di poser le débat. Ñun dañoo ñëw di xeex boobu, xaw ma sax Ousmane Sonko, xalaatuma ko sax. Xalaatuma dinaa dox ba daje ko am xaw tudd Ousmane Sonko ci àdduna. Xalaatuma ni Pastef dina am. Bi ñuy xeex ñun di bokk ay Y'en a marre, di bokk di xeex, di rap, di def ay affaire, di xeex, di wàcc, di def ay manifestation, boobu ñun dégguñu sax ci politique.
Kon jàpp nga ne Karim, et su ma bon naa tudd tur sax, kii di par exemple Guy Marius Sagna, jàpp nga ne yow lii ngay wax nii yëpp bu amee moom da koy toog di seetaan?
Mais C'est-à-dire lu tax man li ma la bëgg expliquer mooy bari na yoo xam mi ngi ko doon xeex ci biir parlement bi, loolu mi ngi am ci parlement bi te mi ngi ne tekk.
li ngay wax nii yëpp. Kan, Guy Marius Sagna?
Waaw, da nga ci xam ñaar, da nga xam ñaar Guy Marius Sagna.
Karim, yaa ngi tooñ nag de, wala yaa ngi tooñ.
C'est ça le problème. Kan laa tooñ?
Damay laajte.
Guy Marius Sagna, xoolal, ana benn poste boo xam ne xam nga lan la waxoon ci poste bi.
Waaw.
Dafa ni assemblée dafa war a am fekk inondation bu métti moo amoon Sénégal, muy attaqué Macky Sall. Mu ne Macky Sall train de vie état bi rek li ñuy dundee moo tax instant yi nii xaalis bi ñuy jàpp di ko dundee dugal ko ci parlement bi, député yi jox leen ay privilèges, ñu am ay caisse noire rek, xam nga, di am seen i fonds politique, député yi di am ay oto yooyu noonu. Xaalis yooyu noonu bu ñu ko jëloon wàññi ko, def ko ci inondation Sénégal yi wàññi ko. Mu ne détournement yi ñuy def ci bien public yooyu moo tax, mais sinon inondation yi mën na wàññeeku. Mu ne assemblée dañu waroon fexe ba député yi bañ a am salaire. Loolu sax loolu wax nga xam dañu am ay kii rek, bon, genre kii quoi, loolu la ñu wax. Di ma sax yooyu doon kaas non dafa jot. Mais léegi xoolal Assemblée nationale, dañoo yokk budget Assemblée nationale, jënd leen ay oto yu bees tàq, c'est-à-dire ay train de vie boo xam mar day taal. Léegi couverture maladie, maanaam li couverture pour tout ce qui est concerné, tout ce qui est maladie pour les députés, seen couverture li concerné seen maladie, députés yi ñoom ñëpp ah dañ leen jël en charge ba dañu def ay bilan. Xam nga bilan nu mu chéré, te loolu amul woon avant ci jamonoy Macky Sall. Te léegi nii ñoom dañuy rationaliser, léegi la ñuy soog a def loolu, te yooyu mënoon na ñàkk ci kuy rationaliser. Député bi am na salaire u 2 millions, lu ko teree dem def bilan boppam, fayal ko boppam? Bi ñuy jënd ay oto, mais am na ay oto yu fi nekkoon, lu tax jëluñu oto yooyu defar ko jox ko député yi?
Yow kon yow da ngaa bëggoon ñoom ñu jël oto yooyu defaraat ko pour jox ko député.
Oto yi dafa yàquwul sax di.
Mais
oto yaa ngi fees dell ci dëkk bi di. Oto yaa ngi fees dell foofu noonu, oto yi bëri nañ fi. C'est-à-dire yàq bi ñuy yàq noonu dafa bari, mais loolu te ñoom ñuy wax dañuy rationaliser. Mais bu fekkee ni dëgg rek moo tax ñuy wax, ah, dañuy wax rek te Yàlla tax quoi. Nga xam la mooy Mohamed dëgg bi. Mooy ah nit li nga doon xeex démb waroo ko bàyyi muy jàll tey. Da nga ko war a respecté, nga sàmm sa kàddu. Moom laa la wax sànq ne la li nga wax ni Sëñ Abdou Lahad nee na nit ay waxu démbam su méngooloo ay jëfu tayam, ay waxu tayam, ay jëfu tayam, mu ne ko xoolaatal ay kàddu. Man samay waxi démb, ma ne Ousmane Sonko moom mooy homme politique bi ma gis Sénégal mu nekk koo xam ne engagement yi mu jël kenn gënu ko, waruñoo gën a gore. Nañ jug taxaw jàppale ko, li mu wax ne moom lay def Sénégal mu def ko. Mais bi ñu jógee xeex taxaw jàppale ko, mais li mu waxoon moo def Sénégal comment newul sax ci commencement bi, newul sax ci commencement bi. Léegi ñu ne na ngeen noppi quoi par force wala yéen a changé, dafa yomb di.
Non, mais Karim, kenn waxul ne yow da ngaa changé. Yow li ñuy wax mooy. Waaw, léegi mais de li ñuy wax mooy yow, c'est-à-dire mais changé sax mën nañ ko wax, mais Karim, yow say waxu démb, yow say waxu démb, yow say waxu démb, sa taxawaayu démb ak sa taxawaayu tey, c'est-à-dire yow da nga xeex loo xam ne nii ñëpp xam nañ ni ñu ngi ci yoon bi, te ñëpp xam nañ ne état.
Neel yow xam nga ne mi ngi si yoon bi.
Yow jàpp nga ne mi ngi si yoon bi, man damaa jàpp nekkul si yoon bi, gis-gis ñoo wute.
Ah waaw, loolu am nga, waaw, am nga ci droit moom, loolu am nga ci droit.
Foofu nag ngay taxaw nag, foofu nag tool foofu ngay taxaw nag. Man damaa xool, analyser, gis ni newul ci yoon ba lañ ma waxoon, ma jug taxaw commencé alerter en tant que lanceur d'alerte. Léegi yow partisan nga, yow gisoo loolu.
Waaye
yow peut-être ñoom doy nañ la ba lu ñu def rek baax na, man nekkuma foofu.
Déet, man nekkuma foofu de. Man damaa nekk ci loo xam ne nii man joxuñ ma, au contraire maa ciy def. Donc man su ma gisul lu normal damay wax ne normal. Mais man li ma gisul lu normal mooy man dama gis ne Abdou Karim, sama xalaatu bopp la comme yow ni nga xalaatee, Abdou Karim ci lépp lu ñuy wax mooy Abdou Karim dafa frustré. Loolu dëgg la.
Mais frustré mooy lan, frère? Lan mooy indi frustré d'habitude? Léegi nañ ñëw ci étymologiquement baatu frustré quoi. Mooy ku ut dara loo xam ne amoo ko.
Waaw, yow daawoon nga bëggoon ngaa wut député waaye amoo ko de voilà.
Mais député, mais man su ma bëggoon nekk député ba mu jaral ma ba moo xam damay frustré, mais damay dem ànd ak Ousmane Sonko noppi ne pat mu def ma ci liste Pastef bi ma nekk député. Am na ñoo xam nekk nañ ay député, man maa leen njëkk xeex bi foofu, maa leen njëkk xam Sonko. Bi may woo Sonko di ko teg ñuy laaj boobu def na 6 ans xuma 7 ans, boobu ñoom ñëwaguñ sax si xeex bi.
Waaye jàpp nga ne xam Sonko day tax mu teg la ci wetam.
Déedéet, parce que.
Mais xam sa jikko moo tax peut-être ñoom mu defu la ci wetam voilà.
Tu as vu, gis nga, dama ne la su ma noppi woon ne pat, su ma noppi woon ne pat damay nekk député, dañ may investir parce que man maa bëgguloon nekk ci bannière politicien yi. Wax naa la ko sànq, man maa bëgguloon nekk ci bannière politicien yi. Man dama préféré woon demal sama bopp. Su ma Sénégalais yi falee ma dem nekk député, su ma ko fal ma toog kon ne sama combat ci ni ma ko nekkee woon. Député yi ëpp ñu ma kàddu, li may xeex, li ñuy xeex maa ngi koy xeex te maa ngi ay gis ay gain de cause. Loolu kese la. Maanaam nekk député dafa ma jaralul yenn yi quoi, jaralu ma di topp ci ginnaaw nit di ko maral wala may wàcce sama bopp wala may tàgg benn nit rek pour am benn. Déedéet, man li may am dama koy am par principe. Su ma ko mënee am ma jël, su ma ko mënee am ma dellu fu ma nekkoon. Loolu kese la. Mais député lan mooy député?
Waaw, léegi ma laaj la Karim, Cour des comptes loo ci xam ni muy doxee instant yi?
Dama lay delluwaat ci justice bi, dama lay delluwaat ci justice bi. Justice mooy indépendante ba Cour des comptes. Cour des comptes bu ñu defee seen lépp, def seen i rapport, xam nga, def lépp, bu ñu ko defee ba pare. Après rapport dañ koy jël, fan lañ koy yóbbu? Du ñu koy jëbal ci sànq commencement bi fi ñu commencé woon laa lay yóbbu. Dañ koy jëbal ci table procureur, du dëgg? Bu ñu ko tegee ci table procureur, procureur après kan mooy kilifam? Du ministre de la justice. Kan mooy kilifa ministre de la justice? Du Ousmane Sonko.
Waaw, léegi li ma mënta comprendre mooy lu tax tey Waaw, lu tax Karim Wade, lu tax Karim tey, Karim bëgg def xelam ne tey dossier bi day dem ba ci ministre ba war cee jox xalaatam def.
Man loolu dama ko xeex. Mais
wax ko ne ko defal lii mu def loolu.
Yow dégg Waxuma, Ousmane Sonko moo ko wax, man waxuma ko de.
Lu tax yow nga mën a xalaat loolu? Ousmane Sonko lu mu wax?
Ah kon xamoo lu Ousmane Sonko wax?
Déet, dama la koy laaj, tontu rek. Man dama yow laa bëgg laaj nga tontu lu ma Ousmane Sonko wax.
Dafa ne bu kenn jàpp ni premier ministre de la justice. Boobu poste politique. Man maay jël su ma bëggee fal, su ma bëggee taxaw dama naan su ma nee premier ministre de la justice. Arrêté Déthié, day dem arrêté Déthié. Waxu loolu moom.
Bu waaw, loolu la wax waaye.
Waaye léegi man foofu laay arrêté, foofu laay taxaw.
Mais attends.
Yow xam nga yow mën nga ci teg waaye man nangu la sa waaye, mais man Abdou Karim dama doon xeex pour loolu bañ a amati Sénégal. Ndigal bañ a jugati ci politicien bu jëm ci justice bi. Man dama doon xeex pour loolu. On est d'accord? Léegi si loolu ma doon xeex, foofu laa delluwaat taxaw di xeex pour loolu dañ. Léegi nag lépp loo may wax ci ay Cour des comptes ay yooyu, damaa la man d'accord ma si loolu tant que même su fekkee kooku dafa sàcc sax, dañu war a bàyyi magistrat yi ñu demee seen bopp, libérer magistrat yi, ñoom ñu moom seen bopp, doxal seen
Mais loolu moo wax, da ngaa jàpp ne loolu mu wax noonu loolu lay jëfee. Loolu mu wax noonu.
Moo ko wax de, man gëm man waxuma ko. Moom moo ko wax, man waxuma ko de. Ay aveu la dafa wax, ay aveu la, vidéo yaa ngi fi, ay aveu la de.
Sa xalaat la, waaye ñëw ma fi pour contredire maanaam sa affaire, sa kii la, sa xalaat la. Mais dernière question bi mu la bëgg poser mooy dafa am loo xam ne yóbbu woon nga ko Assemblée nationale ci wàllu góor jigéen ñi wala? Parce que am na benn oustaz boo xam ne nii nee na ah la ngay wax di safaanoo na la nga xam ne mooy li am. Ban xalaat nga ci am? Déglu nga ko?
Non, waa ànd sàmm jikko yi.
Waaw.
Man ànd sàmm jikko yi fi laa bokk. Man
Waaw, ne waaw, benn ki nekk ci ñoom nee na la nga wax noonu nekkul li am.
Non, c'est-à-dire réeroo daf si am. Comprendre nga? Te dafa may wax yoo xam ne vraiment man je préfère bàyyi leen quoi, gaaw ñu nekk au-dessus, parce que dama ne du ma ci xëccoo, du ma ci wax quoi. Lenn am na quoi, mooy man ñun nitu dëgg ñun.
Dem nañ proposition de loi, jëbal ko ci table, ci bureau courrier Assemblée nationale pour criminaliser homosexualité. Adressé ko El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale. Jël courrier bi, envoyé ko Guy Marius Sagna, envoyé ko Cheikh Bara Ndiaye, envoyé ko Ayib Daffé, jox ko Thierno Alassane Sall. On est d'accord? C'est simple. Léegi nag, léegi ñoom imam yi, man Ànd Sàmm Jikko Yi, cër laa leen jox, respect laa leen jox, parce que xam naa ni Sénégal moo leen ñor, te xeex góor jigéen rek moo leen ñor ak diine. Xam naa loolu si ñoom. Léegi nag réeróo moo am ak maag ñoom, maanaam li ñu wax ñoom ak man ni ma comprendre wax ji ak ñoom, peut-être xëy na dama ko wax ñoo xam ne neexu leen wala xalaatu ñoo ne naa ko wax quoi. Moo tax léegi nag man moo tax wala ñu réeroo maag ñoom ci ay wax. Mais jàpp leen ni daal man Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ma cëral, ñu ma fonk lañ, ñu ma teg place waajur lañ, te awma benn baat bu ñaaw bu may wax ci ñoom.
Waa déedéet, mais Karim, foofu moom dañ fay taxaw. Da ngaa wax nitu dëggu nga. Te nit bu demee ba nga xam ne nii, parce que wa ya'lamu alayhi al-kadhibu, dafa am loo xam ne nit bu koy wax. Tey nga ne yow yaa wax loo xam ne nii ne def nga, ñoom ñu toog ne loolu li nga wax noonu safaanu na, nekkul li am.
Lan laa wax?
Tey bu ne.
Est-ce que xam nga nu mu demee? Expliquer, vas-y carrément.
Déet, non, yow li nga wax ne yóbbu nga ko fa.
Non, bokkul.
Ak oustaz bi li mu tontu.
Déedéet, waxuma yóbbu naa ko, yow comprendre de, ñoom oustaz bi.
Oustaz bi kay moom li mu wax moom mën nañ ko tegaat.
Non, oustaz dafa ni.
Waaw.
Lépp leer na, oustaz dafa ni.
Ak li ko journaliste yi posé.
Waaw, xam nga man dama dem si Ànd Jàmm Sàmm Jikko Yi seen conférence de presse. Bu ñu demee après, man ma am lu may waxtaanal foofu.
Loo fa wax?
Man laaj leen ñoom fu ñu toll si affaire yi quoi. Am ku ma expliqué si ñoom. Li ma expliqué, man j'ai mal interprété li ma wax, ni ma comprendre ma ko, dama ni ma ko comprendre baaxul. Loolu rek laay wax, foofu laay yem quoi, parce que ñooñu samay papa lañ. Est-ce que comprendre nga? Fa laay yem. Incha Allah mag Ànd Sàmm Jikko Yi du ñu am problème mukk, ndax ñoo bokk li ñuy xeex. Lépp lu ñu wax rek man nangu naa. On est d'accord? Voilà.
Ah, man de vraiment je suis pas d'accord, parce que man li ma mënul comprendre mooy yow da ngaa wax te ñoom ñeneen la nga wax nekkul li am, ñoom loolu laa mënut a comprendre. Kan moo ci?
Man waaw, xam nga man dama dem. Déggoo ma expliqué. Dama ñoom paa bi, kenn ci ñoom moom wax loo xam man j'ai mal compris, ni ma interprété baaxul, ni ma ko comprendre baaxul. Loolu kay xanaa doy na. Man maa juum bokk, man bàyyi mooy loolu, man maa juum. Loolu kay bàyyi naa ko ñoom, maanaam bàyyi samay kilifa lañ ñooñu, amul lu may wax ci ñoom, nangu naa leen lépp lu ñu wax, nangu naa leen ko, parce que ñooñu damaa xam ni diine moo leen ñor, ay imam lañ, ay nit yu sell lañ. Te kenn ci ñoom dafa ma wax loo xam ne ni ma waxee xëy na maa comprendre, dama induire en erreur. Jeex na, loolu kay jeex na.
Mën naa ko comprendre.
Leer na nag.
Waaw, ma yokk ci, waaw, loolu waaw moom sa kii la, sa réponse la, mën naa ko nangu de foofu Karim yow.
Voilà, maa ngi ànd Sàmm Jikko Yi moom Mohamed, sérieusement ah. Wax dëgg Yàlla amuñu benn problème te duñu am problème mukk, incha Allah.
Waaw, mais man li ma mën a comprendre daal mooy man Mohamed yëkkati naa wax dara. Ba ma waxee ba ma nit ki toogee ci télé. Journaliste bi laaj na ko ne ko: "Karim, la mu wax nii loo ci xam? Ndax lii la demee?" Mu ne: "Déedéet, la mu wax noonu du dëgg, nii la demee." Donc loolu kese man daf may, waaw. Loolu daf may jàngal man Mohamed, bu ma kenn waxoon loolu dinaa toog ci télé ne: "Déet, defal ndànk, magam jëmm laa, damaa wax ñëpp di ma dégg." Donc ma indi leeral lu leer ne leen lii mooy li am. Parce que moom tamit indi na leeral, loolu moo tax ma wax la ko rek.
Léegi Ànd Sàmm Jikko Yi moo ëpp njëriñ fuuf benn jëm mu Abdou Karim Gueye. Man loolu laa gëm. Man ñëw naa fa laaj leen fu ñu toll ci affaire yi, ñu ne ma def kenn ci ñoom wax ma ne ma def nañ nangam, def nañ nangam, léegi lii moo si am. Man ma mal comprendre. Ma génn wax loo xamante ni comprendre ma, ñoom ñu corriger ma. Man nit kese laa, mën naa juum. Ma leen di baalu àq, samay papa lañ. Déggoo ma la xanaa.
Macha Allah, loolu moom baax na.
Loolu la leer na.
Waaw, Karim, kii nee na Karim Mohamed, laajal ma Karim lu muy liggéey.
Waa léegi moom la moo yoonam sama liggéey? Man moo xam ne moom la moo si yoonam sama liggéey. Ah non, dafa ma joxe dépense wala moom day fay sama yaas wala day fay sama jàngoro.
Non, question la doon posé rek.
Parce que moom daf ko non, parce que fekkoon daf ma xool, xam nga fekkoon daf ma fal, ah daf ma fal jox ma dara wala ma am responsabilité wala mu nekk loo xam day si contribuable laay dundee, ci la ma ne Karim lu muy liggéey wala ma def déclaration de patrimoine. Mais yow sa yoon ci li may liggéey.
Waaye Karim ñi Karim.
Dañoo baax di ay lu muy liggéey sa yoon, loolu toppatoo sa liggéey yow, da nga bàyyi liggéey jàmm. Lu tax ma war ko wax sama liggéey? Moom mooy kan?
Karim, li ñu cëraloon ci waxtu jeex na tàkk. Kon da ngay tàggatoo rek léegi fi mu toll nii. Kii di Sila, wool ma ko, dégg nga, wool ma Karim après.
Mais maa lay bëggee bu baax ah.
Non, yow laay bëggee, ñu lay ziar, jërëjëf.
Rafetlu waxtaan bi.
Merci.
Di bëggee ñëpp xam ne ñu ngi ci doon bàyyi xel. Ñaan Yàlla rek Sénégal nekk réew boo xam ne réewu jàmm la. Te ñu fexe ba ñun ñëpp lépp lu ñuy def rek ñu def ko te Yàlla tax. Te ñu dindi orgueil, rëy baaxul, rëy baaxul. Nit warul rëy.